Salaam, tey damaa yeewu tey gis benn audio buy circulé, ñu ne audio fuité, ñu ne Dajjal moo ko def Kumba Abidjan. Non, lii dafa neex, ndax lii li tax mu neex mooy sax suñu yeewoo ngeen koy sosal, saa yu ñuy yeewoo ngeen di wax lu bon, waaye ñun ñu koy gën a bëgg, di ko gën a gëm. Man de saa yu ma gisee ngeen sosal ko dama koy gën a gëm. Xaw ma lan la. Yéen a defar Ousmane Sonko. Man mii di wax ak yow, man maîtriser wu moon Ousmane Sonko. Man bi problème bi amee ci laa xam kan mooy dëggi dëggi Seydina Ousmane Sonko. Yéen a ngi defar Ousmane Sonko te yëgoo leen ci dara. Sonko rek ñoo ngi moom ba bàmmeel, mbaa ñoo ngi moom prison, mbaa ñoo ngi moom ba palais, président à vie. Ndax nit ku mel ni moom dootul gaaw a juddoo di Sénégal, parce que Ousmane Sonko du nitu fii de. Bu yeboo ñu jàpp ko te xam ne buñ ko sàgganee ba mu rëcc ñu dootuñu amati nit ku mel ni moom, ndax moom du nitu fii. Moom ay côté Màkka la waroon juddoo, moom ci ñooñu la bokk. Ndax Sénégal fii mooy loolu de. Ñun Seydina Ousmane Sonko la ñu wax.